Bismillah cay la xew daal, ah cay lee mat leen kay ca géej. Waaw, doy na waar, mitti na lool. Vox Populi ne en tout cas ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo rëccee ca gaal ga day, waaw, seede yi nga xam ne def nañ ko day doy na waar, sedd na lool, miti na tamit ca, parce que Matar mi lée, ah, nee na gaal goo xam ne yow 20 doomu aadama la war a dem day, ñu def ca 40. La ilaha illallah, dañ koo doublé. Waaw, danaa nag Yàlla baax na, danañu yegg inshallah. Ñeng ñeng ñeng, patiti patata. Fatou mi le day, waaw, nee na man day gisoon naa sama turandoo di faatu dee daal, maanaam gisoon naa ko ni lée, waaye ci dund rek laa jàppandu woon. Maguette ne am na ci genn soxna soo xam ne day, waaw, dane ma Maguette, ma ne ko naam, mu ne ma baal ma ax, baal ma ax. Ma ne ko soxna si lii daal amul benn ax laa la wax. Laas en tout cas ñi nga xam ne nag seen njaboot ñoo ca lor day, waaw, démb seen bëccëg bi duñ ko fàtte ba ilaa yomi diin laa la wax, miti woon na lool. Te ne xoolal, jàppale ne day am na beneen gaal goo xam ne tam daal dinay suux ca Palmarin gee. La ilaha illallah, ñeenti doomu aadama laa lay wax nii daal dinañuy réer. Waay, waaw, Les Échos yéene kaay ne njabootug ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ca loru la day, waaw, bilan bi nga xam ne nag moom la gouvernement bi joxe daal d'accorduñ ca, déedéet. Moo tax it ubbi nañ ca ñaari enquête nag laa la wax. Nguur gi moom fa mu nekkoon la nekk ba léegi ni la dee mooy ñeenti doomu aadama yoo xam ne kon ñoo ca dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la benn agent des parcs nationaux la, benn waxambaane, benn jigéen ak benn xale. Aly Ngouille Ndiaye ci Libération yéene kaay, waaw, ne léegi nag bilan ba définitif na, jeex na, ñeenti doomu aadama kon ñoo ca ñàkk seenu bakkan. Tribune yéene kaay ne ko loolu amul. Waaw, parce que nag juróom benni doomu aadama kon ñoo ca dee. Allahu akbar, la ilaha illallah. Nguur gi nee na ñeent la. Tribune yéene kaay ne ko juróom benn doomu aadama ñoo ca ñàkk seenu bakkan laa la wax, te ñoom juróom benn yëpp ay sénégalais lañu. Jarbaatu Sidiki Kaba gi day, yaay Kaba, waaw, Air France lay liggéey, bokk na ca giraawaali ga. Macky Sall ak waa këram kay ñëpp a jug taxaw laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne gaal googee suux day ca îlot Serpent, waaw, ak ca Joal ke léegi leer na, ñeenti doomu aadama kon daal dinañ yey faat ak ñeenti ñoo xam ne kon dañoo réer ca Joal. Macky Sall ci boppam daal dina woo sénégalais daal ngir ñuy fàggandiku, bàyyi leen seen xel ci wàllum kaaraange, dee leen sol ay gilet. Enquête yéene kaay ne moo ni musiba bi day, ah, mënoon naa ñàkk de, dëgg la. 24 heures yéene kaay ne sàggante rek, sàggante goo xam ne kon maanaam dañ lay jam, ab négligence coupable la, parce que gis nga kilifa yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo jiite réew mi tey day, waaw, ëpp na atu Yàlla laa la wax. Ca lañ leen xamalee bu yàgg ne leen jéggi bi nga xam ne maanaam ñi ngi koy jéggi gaal yi file Dakar yi de la Madeleine, waaw, musiba mbaaba kumba, wax nañ ko kilifa yi bu yàgg, waaye furaas dal di xideen laa la wax. Ñi nga xam ne tam maanaam ñoom ñooy dawal gaal yooyee faale wuñu lu météo wax laa la wax. Waaw, déggal ma Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur, li mu wax, nee na man mii di wax ak yéen day waxoon nañ ma bu yàgg ne taw yi dana bari lool, te boobu nawet bi ñëwagul, déedéet. Moo taxit ñi fa dee bari na, ña dee Maroc tamit bari na. Ubbil Dakar Times ne ñu ginnaaw nag sénégalais yi nga xam ne kon ñu ngi leen di rey ca Maroc googee bari gi mu bari, waaw, Amadou Ba, ministre affaires étrangères, daal dinay dem nag ca Rabat ge. Macky Sall dem na démb ca Médina Gounass ge. Vox Populi ne songo bi nga xam ne Ahmed Khalifa Niass mi ngi koy songo waa Tiwaawoon ni lée, waaw, président Macky Sall ak waa Médina Gounass day daal dinañuy weddi Ahmed Khalifa Niass, dañ koo désavoué. Les Échos yéene kaay ne de Ahmed Khalifa Niass kay, waaw, dane xalif général Tidiane yi la nañ leen ko yox Cheikh Ahmed Tidiane Ba mi xalifa Médina Gounass. Eh waay Samba, jëlee ko Tiwaawoon, waaw, waaye waa Médina Gounass yooyee, ah, dëj nañu Ahmed Khalifa Niass ci àndam de. Macky Sall de da cay raxasu ba set, parce que président Macky Sall ci la solo yéene kaay, waaw, nee na bu ma kenn dugal ci luy tas kër, luy féewale ñëw. Cheikh Ahmed Tidiane Ba di xalifa Médina Gounass ci Vox Populi ak Les Échos, waaw, nee na ki mujjee juddu ca kër Alaaji Malick, maanaam sien sisi bi mujjee juddu ca kër Alaaji Malick, man sama sëriñ la bilaay ba pour jéeri. Macky Sall ne dama ne nekkul ne ab gouvernement day moo am sañ-sañ di tànn ay xalif. Xalifa Médina Gounass googee ne déggoo leen ma de, dama ne Alaaji Malick waxuma la sax sëriñ gi mu nekk ci ñin, waaye ka mujjee juddu ca këram di sëtaataati sëtam kii nàmp ci weenu ndeyam, waaw, ñin suñu sëriñ la, ñin waa Médina Gounass. Ali Baba Kumba Naar ñëw Walf Fadjri ne ah, Ahmed Khalifa Niass kat, waaw, da doon sàkku ci président Macky Sall mi lée ngir mu jël nag Cheikh Ahmed Tidiane Ba xalifa Médina Gounass, waaw, daal di koy def xalif général Tidiane yëpp, daal di wàccee Serigne Mbaye Sy Mansour. Astafurlahu lazi la ilaha illallah. Waaye waa Médina Gounass day ñoo mat xamal nañ Ahmed Khalifa Niass ne ko waxuma Alaaji Malick de, waaye sëtam sax laa la wax wii namp ci weeru ndeyam, ñun suñu sëriñ la. Moom Walf Fadjri moomee, waaw, nee na Ahmed Khalifa Niass day la mu wax ca deew Sidy Lamine Niasse bi dara nekku ci dëgg laa la wax, parce que Ahmed Khalifa Niass dane Sidy Lamine Niass keroog ba mu jógee ci waawoon la ñàkk a wér, ca la jaare dee. Dégg nga de, la ilaha illallah. Walf Fadjri ne ko wax ji nga wax waxuma la kàcc yi mu doon, waaye yëfu seytaane la, seyta mayta biir, parce que Sidy Lamine Niass bi mu jógee ci waawoon, waaw, dem na fi Fees ca Maroc, jógee na fa dem fi umra ji ca Maka. Kon boo bëggee wax ne ca Tiwaawoon jee la jógee feebar dee, waxoo dëgg. Lii Ahmed Khalifa Niass wax yëpp ay kàcc neen la, nekkul dëgg. Lii dëgg kay, Direct Info nee na mooy ubbite jumaa ji la Masalikul Jinaan. Waaw, Abdoulaye Wade day askanu murid day sagal nañu ko, maa la wax lii la de, ndax ñoom Makiyu Fay ah yóbbul nañ ko invitation de, te xalif général murid yi day xamal na ñoom Makiyu Fay ne leen am ngeen sañ-sañ wi, ku leen neex invité, te bu dikkee fu leen neex te ko. Waaw, tey Mbàkke ba lay sa yàgg fi loolu te wér. Abdoulaye Wade Ne kon nag ndigal la jib na, lu mën a xew maa nga ca biir ñaw ndi ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr alkaali ma Samba borom jam-jam ya ca gànjool, yow kenn du yow. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na ñàkk a siiwal projet wu gaz ba ca Ndar géej, mais jalgati loi la, jalgati yoon la. Tribune yéene kaay ne songo bi nga xam ne nag maanaam songo nañ ko Arabie Saoudite day seen place pétrole ya, waaw, essence be gasoil bi day boo sàgganee dana yokku de mar di Italie. Source aané français di waa Eiffage day jox nañ leen nag chantier ba, projet ba pont Émile Badiane, waaw, 20 milliards la. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne oustaz Taïb Socé day 100 millions yi nga xam ne kon moom lañ ko doon dajaleel ca Sen TV mat na, alhamdulilahi rabbil alamin. Les ko yéene kaay ne Taïb Socé kay bu ñu neexee ñu ne benn tànk baa nga ci biti, léegi mu génn de inchallah. Enquête yéene kaay ne imam Boursi Sall, waaw, moo delloo waa Taïb Socé ca kaso ba de, parce que dañ ne woon oustaz Taïb Socé day avance 10 millions la des mu fay ko moratoire par defu ko. Sëñ bi Boursi Sall mi lée daal di koy delloo waa ca kaso ba, waaw. Waaye nag ay naataangoo oustaz sam organisé nañ ko téléthon, jàppal ma jàpp ca Sen TV, ñoom oustaz Iran Ndaw la, waaw, ak oustaz Alioune Sall. Tribune yéene kaay ne dama ne oustaz Taïb Socé kay léegi ma dal nañ 100 millions yi ko war a génnee ci kaso bi, alhamdulilahi rabbil alamin. Rafet na, waaye nag lu jëf ci rafet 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 rafet, ñoom oustaz Iran Ndaw bu ñu fàtte pétrole, parce que suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën a la tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo njukkal.